Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Rox, ñi ngay menacé ci ay bloqué nag, yaa war a bàyyi fii di bloqué. Xaara yow mi sax may wax mu naan di yow Diva Saliou bu la nawloo woon, ah, dina la yóbbu Dubaay. Eh laay sa yes bita bu la Diva Saliou nawloo woon dina la ci maanaam xew yi muy dem nii dina la àndaaleeg yow. Waaye moom ndeysaan njéeme dof la la def. Da ngay wër ci TikTok bi di ko xuloo wala mel ni njéeme dof. Da ngay wër fuñ la fekk yaa ngi xuloo lawbe, fuñ la fekk yaa ngi xuloo sa foroxaay. Barki Sëñ Tuubaa nga forox wër di xuloo rek mel ni njéeme dof. Yow di yow Diva Saliou yóbbu la fee Dubaay. Lawbe Diva Saliou xew yi muy dem ni xew yu am maanaay musoo cee ànd, engagé lay àndal. Ah, wala Laman Njaay Diva des fois mu rëkk dem Mbuur nekk ci te musoo cee bokk. Temps yee dem na fi sorti ay bébé Eva laa fa seen ak engagé, musoo cee bokk. Yow daal bu xeex bi ñëwee nga xeex ko, njéeme dof rek wër di xeex ga ŋàbb sa mbol de bopp bu cuqaaral wër di xeex ak naan tojal sa cottu ndey ak ñëppal sa ndey ba pare saago yàgg la yor naan damay toj sa cottu ndey, ah, naan ba pare naan nii sa sarab ndey, saaga yu yàgg la yor sa sarab ndey.
Salaam salaam Rox.
Waa chérie, ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Chaque jour damay def sa kii demande ba sonn, moo tax tey ma gis la ci baa bi la ma ne xaaral ma dugg fii.
Ndeysaan, dëgg la kay. Ça va bien.
Keroog yaa ngi doon wax lu doy waar ci Kindergeld di Allemagne. Xam nga nag man Dakar bu xaw a yàgg tuuti laa fi. Keroog damaa yéeg ba sonn pour ne la dama laa soxla. Mais damaa def demande ba sonn, mais mujj ma woon yéeg. Après c'est la wàcc parce que sama doom bi moo doon jooy.
Ok, gisuma ko sax. Gisuma ko.
Même bindoon naa la PV sax, mais xam naa gisoo ko. Non, Dakar laa fi nag moom, loolu moom mënu ma ko expliquer ci kaw laa.
Amul problème, abonné naa ci
Maa ngi dëkkee côté Freising.
Ah, Freising foofu côté la la Lime.
München, mais merci, fa laa dëkk.
Naa foofu sooy dem moom ngay njëkk a jot booy dugg si München.
Merci. Ci wetu aéroport bi, sorewuma aéroport bi noonu sax.
Waa Deggendorf.
Waaw.
Amul problème, abonné naa ci yow, su ma paree ñu déggante.
D'accord chérie.
Waa, ok.
Ok, merci.
Merci chérie, waa. Non, lawbe ba pare lawbe tilimal la ko bii peeru tilim. Barki Seydi, man kii nee naa day yàq deru lawbe yi, ndax lawbe yi foo leen fekk tubaari kàlla dañuy seen teen yi dañuy jongama be def tay baas xóotal ko ci ginnaaw, seeni taat wër leen ñu jekk. Yaa ngi dégg seen màggal gi bu jotee, gàmmu lawbe gi bu jotee, dëkk bi lawbe yi di gàmboo sax fanati la. Ma ne ko ci gàmmu lawbe yi, xam nga man mës naa cee dem benn yoon. Te tubaarikàlla jouru gàmm gi dañ naan sëñ Modou Galas Saw yaa ñu tàqaleeg jaay mbaam. Gàmmu lawbe yi ban dëkk la? Waaye yow fàtte naa ko, waaye déedéet dee côté njaareem la, ndind la xaw, déedéet am na tur bi, fàtte naa turu dëkk bi. Gàmmu lawbe yi mu nga nekk Jurbel, Jurbel la gàmmu lawbe yi. Barki Seydina Muhammad, lawbe yi ay tay baasu xóotal jongama seeni ten déggal leen ñu takk seeni or naan Serigne Modou Galas Sow yaa ñu tàqaleeg jaay mbaam, jongama def seeni kaar, yaa ngi dégg def ay caw juuk. Lawbe yi di dërale di yàllax nekk ci seen jàmm civilisé. Waaye yow de yaa gën a tilim yow ci lawbe yi. Yow lawbe, lawbe tilim nga, sa bopp bi cuqaaral na, lawbe ñaaw nga ba pare, lawbe amoo personnalité. Billaahi, te c'est la première fois ma gis lawbe buy wër di cogg. Jamais maa ngi koy doog a gis. Lawbe yi ku ci xëy yaa ngi jaayi fer, wala ku ci xëy yaa ngi jaayi cuuraay ña yetti yetti. Tubaari kàlla dañoo bari jom. Boo demee Cap Vert fekk fa lawbe ya, nga dem Maroc fekk leen fa, nga dem Italie, France, foo dem lawbe yaa nga fa di daan seen doole. Waaye yow nga nekk lawbe boo xam ne perteen nga dëkk, da ngay wër di ñaan, di wër di mar ay taat. Lawbe bu baax rek, lawbe bu baax tubaari kàlla laa wax, du coggal kenn.
Waaw waaw, xew day jot mu ñëw sañ sa ba jekk. Soo ko waree may may ko, soo ko mayul tam du la sonal. Waa nga nekk lawbe bu perte tilim. Yow mos bu la Diva Saliou tegoon fenn dina la yóbbu Dubaay. Waa Diva njéeme dof la la jàppee, nga wër di ko xulool di ko xeexal, moom faale wala sax. Boo duggee TikTok am moom mu ngay ambiance di teg ay Youssou Nduuram, ngay wër di ko xulool rek mel ni njéeme dof. Cim manquant bi nga doon sa tilimaay. Jógee naan lawbe Diva Saliou. Billaahi. Waaw, wala sax Maroc, yóbbu ko Maroc de. Ba pare dotam làmmiñ bi fees ci gémmiñ gi. Madame Samb nuyu naa la. Waa dëgg la, moom loolu la bëgg. Moom xam nga Diva lay topp, te man Diva Saliou man mii lay topp tubaarikàlla. Ah, sama yaay ji yàqal ma ko muy am zozo. Dëgg piir nga. Ah, dëgg laa wax de. Kii da xaw ma ci ban xeetu lawbe la bokk. Waaye man de sama xaritu lawbe yi jekk lañ def, ay tay baasu xóotal la ñuy def. Li ñu am ci or mën na kilo or. Jeng jongama mën a togg nekk ci seen bopp. Buzz de la bëgg ak ñaawaayam, mais fii kenn du ko fi may buzz.
Ich habe auch erst gedacht, er ist so. Die ganze Gesicht.
Dégg nga, Aji Saw nee na du lawbe original, dëgg la de. Ma ne ko ci du lawbe original de. Ana sama lawbe ba kii Gajaga nu mu tuddati? Man ma ne ko ci Roqaya Gajaga, sama lawbe bi maa ngi lay nuyu de passage. Ah, man ka dama am ay xaritu lawbe, fréquenté leen, xam ne dañoo bëgg lu baax, mais kii bu génnee naan lawbe kii dàq leen ko ci seen biir de, parce que mu ngi leen di manqueel. Waa lawbe yi amuñu benn jot. Lawbe dëgg dina toog ci TikTok bii di wax ay nonsense ak a defi yëf. Man ma xam law.
Lawbe bi kat xamul boppam. Ma ne ko Rox nga xam daa am ay lawbeem yu baax bëgg ko, yow ngay xeexal kenn, looy xeexalaate lawbe? Nga Toog rek lo géer yi teral la, ngay xeexal di xuloo.
Déggoo leen.
Ankay ñaa ngi soo koy wax sànq waxoo woon. Kii nee na du raw, du kii, du lawbe original. Tapoter s'il vous plaît, live baa ngi béggee de, tapoter. No stress, loo wax? Maa ngi lay soog a gis, damaa génnoon.
Kii lu mu wax? Kii lu mu wax? Rox am nga fi 1000 euros. Yow bàyyi ma, man damaa sonn. Am na ku ma fi digoon 1000 dollars.
Nee na du lawbe original.
Ba nii ba sànq gisuma ko. Laay yow maalaw yi, maalaw yi dañoo riis de, bari valeur, mën a sañse. Law bi lu mu sol du ko solaat. Maa la wax lii. Tubaarikàlla mën a togg caw juug. Dañuy jël tubaarikàlla 2 kilo soble rek daal di koy rusi, daal di jël xaaju xar daal di sóor tubaarikàlla kilo ceeb, xaaju xar kilo ceeb la ñuy sóor. Bu ko defee tubaarikàlla ndawal li muur ceeb bi, ñu togg ko def ci 2 kilo soble, caw juug ja daanu, ñu def ci benn kaani rek dëkk bi yëngu.
Waaw waaw.
Ma ne ko ci maalaw gi.
Waaw.
Ma ne ko maalaw gi kenn du ñor.
Bëgg mbubb yi cher di sañse. Waaye kii ma gis dafay stressé.
Moo yow kii nga xam ne ay dàll yu toj lay sol. Kii nga xamante ne lawbe boo xam ne amoo or.
Est-ce que lawbe la?
Lawbe bu amul or. Jamais de la vie.
Est-ce que lawbe or de.
Lawbe yi nga xam ne Lawbe yi de barki yonent bi ay jaaro pono la ñuy takk, ay jaaro joxato yoo xam ne ay jaaro joxato yu toll ni man ak lu kaa moom la ñuy takk. Def tay baas boo xamante ne tubaarikàlla tiim
Takk 3 mètres takk chaîne 3 mètres.
Takk chaîne 3 mètres chaîne ba walangaan. Barki Sëriñ Touba Mbàkke ñu koy tël. Daa di def tubaarikàlla tay baasu tiim sa ndigg. Xóotal ko diw seen ginnaaw gi mu weex tàll jongama bee. Ñu bëgg lu baax. Waaye lawbe bi, lawbe bu teegal ndeyam bi nga xam ne tilim na, xasaw na, forox na, coggukat la. Nga yàq deru lawbe yi noonu, dindil turu lawbe bi de. Ñu teegal sa ndey normal. Waaw kay.
Doch! Nein, da vorne.
Laay teg ci xeeñ neex. Yow wuyu ma lawbe rek tubaarikàlla jëkkëram rek war a jóge Europe ñëw. Loolu événement la. Lawbe bu baax dëgg du am temps.
Waaw waaw, kenn du ñoom.
Lawbe bu baax dëgg foo ko fekk mu ngay xooj ay cuuraayam, mu ngay di def ay sërëm, mu ngay nas ay feram, nekk ci boppam ak diw yaramam, macha allah, mu ngay ñaral. Waaw, lawbe original du nekk ci TikTok bi am jot ba bëgg a dee, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Moo tax ma ne la yow doo lawbe. Waaw waaw. Wala yow da ngaa foog ne ñun xamuñu maalaw gi. Man mi juddoon doog lawbe yi, yaroon doog ñoom, ñu doon samay xarit, ma fréquenté leen. Daan lekk caw juug seen kër, daan dem ci seen xew yi. Bis bi dëgg la ba pare sax lawbe sax laaw dafa baaxoowut sax nag jaxase ak ñàkk personnalité. Xanaa xamoo lawbe gën a réservé wu ci lu Yàlla bind, parce que lawbe nen na ko bando. Lawbe c'est entre lawbe ak lawbe. Lawbe du mélangé wu, lawbe du jaxasoo. Ñoom foo leen fekk ñoom ñooy toog, ñoom c'est entre nous. Ñoom amuñu benn jot. Te buñ toogee tubaarikàlla ñu ngay wax ca tey baasu xóotal ya, ñoo ngay jëmb lee, ñu ngay jëmb seeni diw, ñoo ngay nas seeni fer. Ñoom ñoo ngi ci seen bopp, amuñu benn temps. Waaye lawbe bi am jot ba bëgg a dee, dugg ci géer ñeeg ak géwél ñeeg ñeeñooy di jaxase, di duula kër yi tambaleeg tilimaayam. Tubaarikàlla lawbe forox na, lawbe tëstam yéenam yee boo ci dugalee mégo cigarette mu jàll, lawbe tëstani boo ci dugalee juróom mu jàll. Manqué na. Barki Sëriñ Tuubaa, kenn mësta gis lii. Hee, déggoo li ma la wax, lawbe yi dañoo réservé wu. Lawbe du mélangé wu de, ñoom ci seen bopp lañ nekk de. Lu leen waaye mën a waxal tamit, ñoom jaxasoowu ñoo kenn. En tout cas ñoom c'est entre lawbe ak lawbe. Ah kay, seeni xew nga ñëw ak nga ñàkk ñëw, ñoom dañuy defar ba mu baax. Ñu ngi xóotal seeni tay baas, ñu ngi xolli seen yaram, ñu ngi jënd seeni or, ñu ngi defar seeni néeg. Tubaarikàlla di changer seen chambre à coucher, nekk ci seen bopp. Waaye lawbe bii nasul fer, parfum wul, jaayul cuuraay, xasaw la def, sumbara forox sër.
Was?
Ah.
Mama.
Kii lum wax? Kan ngay wax? Yow yaa xam lawbe, yow du ngeen ma bàyyi. Man mii fréquenté lawbe yi ay ati at. Moo nekk am na benn lawbe bu forox bu nekk ci TikTok bi naan lawbe sëñ Fàllu, tem def ñaari balan or balan rek te gémmiñ gi mbeppe, tem naan ni lawbe diva Saliw, te mu nekk ci TikTok bi di jaxase duula kër yi tambale rek. Xam ngeen ko, moo nekk rek mu xoolal mu ngi yàq nag seen der nag yéen lawbe yu am maanaa yi. Lawbe sëñ Fàllu la bind, forox la def.
Was ist das? Kiwi. Ah, hast geschnitten? Mhm.
Moom de moom amul jom, parce que man lawbe normalement bu yeewoo gàddu na ay feram dem jaay, bu ko tudd di ko may buzz comme mbalit ak a perte. Xam naa ko, lawbe yaa ngi koy wax ay bal. Gis nga même lawbe yi sax accepté wuñ la, Nee nañ nekkoo original lawbe, nee nañ foo lawbe nga. Bu ma ko tudd. Aka mbeppe. Kii nee na xoolal gànnu mbaam la. Ah, Yàlla baax na. Waaw, ma ne ko maalaw yi nag dama leen a bëgg. Nee naa la lawbe original tubaarikàlla day teg xaaju xar, daa di teg kilo ceeb, teg 2 kilo soble, daa di rëkk caw juug. Su paree def tay baasu xóotalam tubaarikàlla, bu paree aj ay sërëm riitambale daa di dërale. Waaw, goro ba apprécier tubaarikàlla, jëkkëram ñëw baatare ko, daa di koy décorer. Loolu de laa xam ci lawbe. Waaye lawbe boo xam ne kenn takkalu ko or, kenn décoré wu ko. Góoru lawbe moo dàq yor jigéen. Góoru lawbe day ñëw day teral jabaram. Chaque année mu changé la sa chambre à coucher, or bi day bari, xaas bi day bari. Tubaarikàlla boo dëralee samp say tànk mu ne la may naa la million, nga dëralewaat yàllax mu ne la tegaat naa ci beneen million. Waaw. Lawbe Bambey. Rox liiral sama message, dinaa ko liir. Ah, man ma xam maalaw gi bu baax na xam de. Wuyun mbarakata mbarakata ne li ma ci faraw bee ngi sama kër. Ah, Rox Casamance. Rox sol nga blouson bu rafet, ban blouson la? Mbalaxe. Dégg nga kii nee na lawbe mbalaxe la. Dégg nga kii nee na sëy la, sëy la lawbe jot tam naka. Sey uleeg may rey. Sey uli loo bëgg a dégg? Sëy la lawbe jot nam nakkale. Lawbe Louga yi ñoo am classe. Waaw waaw. Ah, lawbe yaa ngi pokoleer. Waaw waaw, lawbe original yi yéen a bëri valeur tey de tubaarikàlla, tey moom lawbe yi lay rendre hommage. Dëgg la de, damaa xam ne rek barki Serigne Touba Mbacke sama xaritul lawbe ba tubaarikàlla Mariama Sow, sama xarit ba amul benn temps. Foo ko fekk tubaarikàlla mu ngi ñuri ay tànkam, foo ko fekk mu ngi ñuri ay loxoom, macha Allah. Tey baasu tiim jeeg ji xóotal ko, def ay zippam sirène muy bale mbedd mi. Foo ko fekk mu ngi wër ay mbubb yu nooy, ay daraa yu weex di xaar jëkkëram. Foo ko fekk mu ngi xooj ay siwo cuuraayam tubaarikàlla macha Allah. Umu sumbudu amul benn temps, mu ngi rangale ay couleur émaayam, rouge, orange, vert garab gi. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke di jël ay fulaa di ko xooj ci cuuraay, naan ma gis nga lii, naan ma xolal, di teg ay sërëm, di teg ay non. Loolu kenn mësu koo gis. Sama xarit boobu Yàlla na Yàlla guddal fanam. Day teg bin bin, teg fer yu sew yoo xam ne commencé ko ci fer yu dijj yoo xam ne ba teg ay fulaaram, naan ma xolal, naan ma sama jëkkër bu ñëwee mu ne ma naa, mu ne ma xolal fulaar bi laa naan yem. Xolal day jël ay fulaar tubaarikàlla di ko xooj ci cuura ci loolu kenn mësu koo gis. Day defar daal ay xeetu parfum moom nii, daal di koy def ci siwo, daal di jël ay fulaaram rek sànni ko ci. Ma ne ko waa léegi fulaar yi moom kañ lay génn? Mu ne ma bu sëñ bi ñëwee laa koy xoj ji rek weñ daal di musóoroo. Kenn mësta gis loolu. Ne ma fulaar yi, ne ma bu sëñ bi ñëwee, ne ma laa koy xoj ji weñ rek daal di koy musóoroo normal, teg ay sërëm yu weex. Amul benn temps. Waaye yow nga manqué ci lawbe salte tilim.
Mama.
Dankeschön. Waaw. Pass auf.
Ja, ich hab.
Sama xarit boobu de tubaarikàlla, xoolal ay fulaaram yi muy musóoroo, maanaam pour guddi gi nii, maanaam da koy xooj.
Nein, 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 danke.
Da koy xooj plus de 2 mois, xooj ko. Bu jëkkëram ñëwee rek mu xooj ji, bu defee sërëm bu weex, teg ay tubaarikàlla, ay bin binam ak ay talon ak ay daa di xooj rek, daa di wañ rek, daa di takk bopp bi, dëkk bi yëngu. Am matériel teg ci.
Digga, ich bin richtig.
Pass fertig jetzt.
Ja.
Nein.
Ja.
Ja.
Ich kann doch
Ja. Nein, du darfst nicht. Aber mal. Wo ist die Kiwi? Komm. Die Messer nicht mehr. Ui.
Danke.
Bitte. Roxu yàkkal ñu ko.
Oh, Luca, ich habe nur einen Schaden in eine Level.
Loolu mooy lawbe bu normal.
Nur einen Schaden.
Dégg nga loolu? Ñu naan Rox da leen a bloqué, ay ree la ma def. Dama leen di bloqué parce que ay duulkat lañ. Ay duulkat lañ di. Ci commentaire yi la ñuy nekk di wax ay waxu nonsense. La yow xaritu lawbe, barki Seydina mu xam, xoolal, waxuma la nag ay, dama ne la boo amee xaritu lawbe bu baax, barki sëñ Touba Mbàkke, mën ngaa jànge ci ñoom sëy. Dañ lay xelal normal, lu baax, lu rafet, lu set te neex. Ñooñu seen ji xanaa xamoo yii nii yëpp ngay gis ay jacuzzi ci néeg yooyu noonu, lawbe yee ko fi njëkk a def ay jacuzzi, ay piscine néeg, daa di jël jacuzzi nii rek daa di koy dugal ci néeg. Loolu lawbe yee ko fi njëkk a tëgg. Ay jacuzzi ci néeg yooyu yëpp ñoom ñoo ko fi njëkk a tëgg. Dañoo ñooñ dañoo neex yow. Moo yow luy loolu, ay table à manger riij ko nii, sotti ci ay pomme ak banaana ak ay jël fleur noonu di wis naan la jàllal. Yooyu yëpp ñoom ñoo ko njëkk a tëgg ci Sénégal. Ñoom yooyu la ñuy tëgg. On veut connaître cette lawbe pour lawbe le valoriser. Jacuzzi ci néeg, tubaarikàlla, maalaw yee ko fi njëkk a def. Xëcc jacuzzi rek ba mu ñëw, ñu dugal ci néeg bi teg, ñu def ay yëf, sànni ay fleur, muy fuur di jóg, ñu dugg di sangu. Ñoo ko fi njëkk a def. Lawbe dañoo capable mooyoo foo ne kii.
Es geht. Aha, April.
Kii lu mu wax, man duma duul kat. Maam Njaay laa doon faral bi ngay xuloog moom. Waa moo tax ma bloqué sa ndey normal. Tey ñu ngi nii juboo nañ te maa ngi nii bloqué la. Boo ma seetaanaatee dangaa dem créé waat beneen faux compte, tudde ko Mamadou Lamine Mayga wala Manel Diop, ñoo toog seetaan. Babelo, maa ngi mel ni ku moom sa live bi teema laa bàyyi rek. Moo tax ma bloqué la normal.
Hast du alles Skins? Nein.
Ok.
Welche Skins denkst du, ich habe? Auf jeden Fall.
Defal lu la sax.
Den nicht.
Ah, damaa wax dëgg ji.
Den? Ja.
Da ngeen a saytaane. Bu ay nit di xuloo da ngeen di jël parti pris, waaye man cagalaa, man ku ma fase tubaarikàlla, man dig ma baari suugi, man nam ma dara. Man daal ku weddi wéttali ko rek laa ci ruqam. Rox doo taal ñu kaa kaawu ma kaawu ma lu kaabu Malika. Rox man la yow lu kaabu Malika, maa ngi lay nuyu. Kaawu ma, maa sonn, bàyyi rek ma toog wéttaliku fii.
Das ist eine Einstellung. Das war
Rox Saint-Valentin bi, ah Saint-Valentin bi, ah man moom jot naa sama cadeau. Wax dëgg Yàlla, ren moom jox nañ ma cadeau. Ma ne ko ren moom jox nañ ma cadeau nag, wax dëgg Yàlla. Vraiment Rox war ngaa exprimer esprit de dépassement, bàyyi comme waa Bàyyi bloqué yi. Yow man duma am ay esprit de dépassement. Mosoo gis.
Aber du fasst immer das an.
Yee, dëkk bi yëngu na. Xaaral, may leen ma ma ñëw.
Nie wieder. Ja.
Xaaral, may leen ma ma ñëw.
Ja.
Donc dëkk bi day yëngu à tout moment ci Saint-Valentin bi. Cadeau yi day dugg, fleur yi ñëw. Mi ngi noonu. Nàkk bu neex bi nag maa koy jaay, jidda original, gooyo xooj bu neex bi ak sarxataan beeg huile yu neex yi. Waaw kay, ak ànd cuuraay yu baax yi maa koy jaay. Mi ngi noonu. Def leen seen commande, jeeg day xeeñ neex, huile yi mi ngi noonu. Waaw góor, ànd cuuraay yaa ngi noonu. Mina, Mina, maa ngi Dakar.
Ich hab's gar nicht gehört. Nein, ist nicht was ähnlich und
Dama doon wuy téléphone. Rox Casamance, maa ngi lay nuyu. Huile yi nga kan gulu gulu leen fan ngeen parfum yu neex yi ci digg réew mi. Babelo moo koy jaay ak cuuraay.
Huile yu neex yi. Waaw, siifaatal ba ci lawbe bi.
Kii lu mu wax? Invité sa invité vrai lawbe. Ah, lawbe yu góor yi de, tubaarikàlla, moom nga jot ci moom yomb, waaye ku leen am jëkkër yee, am jëkkëru ju jëkkër ñoo mën a tëral jigéen nag. Waaye xam nga lawbe yi nag ñoom c'est nous dans nous la. Waaye lawbe bu góor bu ci rëcc rek ba dugg ci géer nii nga teg ci sa loxo nii, laay lawbe day dem jëndal la or, changé la chaque 2 mois, ñu changé la sa chambre à coucher. Xaalis bi boo amee xew soo waree dem tubaarikàlla ci maalaw gi, ñu yëkkati ay millions jox la ne la xotti lu bees, jëndal or yu bees. Eh, na nga fa Alice mul ay ma. Waaw kay, carton yooyu ngay xotti noonu, boo paree jëlal lekk nga dem dem nga yóbbuwaat ko ca mbalit ma. Ok. Ah, am na seen koñ. Ah, lawbe bu góor de moom jot ci moom dafa jafe, wax dëgg Yàlla.
Mama. Mama.
Ich gucken.
Hoch. Hier.
Diese.
Doch, Chicken, guck.
Yow Rox nee na lawbe yëpp, lawbe yi ci àdduna bi yëpp a riis, am maanaa, am personnalité, bëgg lu baax, di laal ci chambre à coucher yi baax yi, di laal ci parfum yi, di laal ci yëpp. Nee na benn lawbe rek, benn kese kese, est-ce que lawbe la sax?
Non, non.
Est-ce que lawbe la?
Non, kii de moom bokku ci moom parce que man. lawbe bu baree jot.
Moom laa wax déggoo ma ne ko Benn rek la, est-ce que lawbe la?
Dëgg la de.
Waaye lawbe yëpp a baax, lawbe yëpp a bëgg lu baax, waaye kenn kii moom dañuy laaj ndax lawbe la wala du lawbe, mais lawbe yi ci àdduna bi ñëpp a baax.
Non, kii bokku ci, kii raxul lawbe, kii peut-être benn parent moom mooy lawbe. Benn parent am nekk jaam benn tànk.
Du 100% lawbe.
Non, kii du lawbe original, kii benn gor benn tànk la. Tubaarikàlla rek xam naa. Waaw, mu ngi noonu rek, papa ji nekk lawbe wala yaay ji, kii nekkul. Waaye kii nii di bind kànge jum kan la? Yow mi di mentionné turu kànge bi, lan la, lu xew? La moo tax ngay mentionné kànge, lu xew?
Kii nee na naa ko wax cadeau bi lu mu non cadeau bi bàyyi noonu rek. Laay kànge nekkul lawbe original. Kànge jum lawbe la waaye nekkul lawbe jum la sant de. Ma ne ko ci kànge jum lawbe kii la. Ma ne ko ci maalaw la. Saana bànnaa la. Ma ne ko ci moom saana bànnaa la. Bokkut ak lawbe marakata bi. Ma ne ko ci saana bànnaa de du wee. Kii la wax six vidéo la def mu ngi defaat. Ma ne ko ci saana bànnaa la waaw waaw. Lu tax bëggoo critique? Pourtant moom ngay reproché. Yow may ma mu naan moom ngay reproché di ma tuddal ay miyaa gise. Bëggoo leen fu am jàmm ak salaam. Waaw kay. Yow moom noonu di ma jox sa ndiig ko kan man mii man damaa bañ. Man damaa bañ critique. Man li may jot ay critique fii man ci TikTok bi man damaa faale ku ma critique. Yow nag neex nga. Eh Gibson, wo ist Eiswürfel ist wo? Kühlschrank, hab schon gemacht. Yee xale yi tey ñoom ñoo rangé leen dugg bi ay waay bari na. Ma ne ko xale yi tey ñoom ñoo rangé leen dugg bi. Baax na ci dimbali yaay tuuti. Yow kii naan bëggoo critique yow man li may daj man ci TikTok bii yow de neex nga. Man nga xam ne ay rok su sida rok su mère bu lax bi mama naa si ndax yaa ngi dégg sa doom yi bokkuñu papa rok su pirok rok su xawma kan. Ba pare xam nga lan moo gën a neex lawbe bi wax na ba ci yàgg ne wax na ba ci yàgg ne te xolal su ma nee la nag jaar nga sali. Ma ne ko sali man sali ñax-ñaxal wala sali normal ah man ko yow de.
Hä, wo ist alte Handy?
Tubaarikàlla ki lay jox ay faux information moom la la jox ci man. Nee na day menacé naan ma jaar nga Paris yow newoo ma fee sali. Yow damaa xam ne newoo ma ah jaar nga baaru saf baar wala nga ne ma jaar nga baaru le bon coin nga naan ma ay sali damay téega sa ndey da lawbe. Nee ma jaar nga ponti naan ma ay sali ma nan laay wut sali sali daa sori di daagu seen laay nekk noonu sama wet saf baar nekk noonu ak ri ponti nekk sama wet ak ri Félix Faure ak genre yooyu man nan laay wuti sali sali dafa sori di mu naan ma ay jaar nga sali moo ma jaaxal di. Xamoo ne dangaa dugg ci gaal gu bari vitesse. Naan ma xoolal fin bi nee na day menacé naan waa te yow su ma nee la xam nga sali man nga xam ne sama rab loolu lay bañ ay ku may naan ma nii naan da ngay cof naan sali naan su ma génnaatee.
Hey Mama, Internet.
Naan su ma génnaatee. Yow waxoo ma ndax jaar nga daagu seen laay wala baaru Chez André ah nga naan ma ay sali dégg sa ndey normal lan laay wut sali man Dakar laa dëkk di ñun am nañ ay lieu wala casino du Cap Vert nga may yóbbu ay sali. Yaay maa xam lawbe Ramzi yaa ngoo ñëwal sama doom ji dama bëgg nag fu ma pikiroo mu naan fa ay doom ah kon nanga koo xam Ramzi. Kan moo ma jox cadeau yow nag in sénégalais sama cadeau bi intéressé na la de am naa cadeau daal am naa cadeau foofu laa mën a yem.
Dama génn nii mënuma ibbeeku may ma tuuti 10 minutes ma ñibbi 10 minutes.
Waa ok.
Hab ich Tor gemacht? Denkst du von weit oder von nah? Und was für ein Tor?
Mittelwinkel.
Aber.
Saint-Valentin bi.
Fuß, Volley, verrückt.
Chez Marina moom mooy fanati.
Ich schwör.
Wil Queen nee na looy jaay huile.
Ich hab alles richtig
Te bel billaay.
Waaye kii du pro maa la raw ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Non, bàyyiwuma la nag, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Lu bees naka mat ci Rox, say conseil rek laay topp. Man yan conseil ngay topp ci man? Lukaade mu ngi fii di ko lëmbe ba mu nooy. Tey dama koo bàyyi parce que weekend bi la.
Zeig.
Rox, je t'aime, moi aussi je t'aime.
Zeig. Zeig. Genau. Abwisch, abwisch, abwisch.
Rox, doo wéttali ñi amul Valentin. Ah, ñëw leen xuuge xuuge mbokkam di. Man maa ngi nii maag sama ñaari Valentin yi toog. Ñu ngi nii dajj nañ suñuy chocolat Raffaello ak suñuy yëf, mu ngi nii lekk nañ nii toog. Kaa leen kay ñu wéttalante. Mën nañoo wéttalante di.
Ich habe die Nummer 1.
Kii nii ñu miite, lan moo tax ngeen miite ko? Lan la bind? Man dama doon liir sax pareeguma ñu miite ko. Lan la bind? Ousin lan la bind? Lan la bind ci Ousin? Maa i ah pro yaa ngi si kawam bu baax. Noonu noonu la day baax.
Ich habe so zwei geile Tore.
Chez Marina dafa mel ni dégg naa tur boobu.
Also, erste.
Non, dara mettiwu ma pro, maa ngi si jàmm, sant Yàlla bu wér.
Und danach.
Rox, j'adore tout simple, sama anti stress.
Egal. Willst du auch was sehen?
Génnal ci loolu Rox, am nga Valentin. Ah, man kay am naa Valentin, moo tax ma ne leen ren moom am naa cadeau, am naa Valentin de.
Adora.
Rox, est-ce que tu m'as fait? Qu'est-ce que tu m'as fait? Je t'ai fait quoi? Ah, moi je t'ai rien fait. Madame Cissé sama waa ji fidèle ci Rox. Madame Cissé maa ngi lay nuyu de. Rox Mouhamed mooy sama Valentin. Ah bon? Ah, loolu de yaa ko wax.
Ja. Also richtig geil.
Rox bu Youssou Ndour dafa leer.
Ich wollte nicht schießen. Ja, egal. Der dreht sich schon schön. Oh, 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 oh.
Rox, tey la anniversaire u Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo rëkkal naa ko tey ci suba, wax naa ko ay bal.
Guck mal das an.
Rox, Youssou Ndour war na laa fay. Non, non, bàyyi leen loolu. Youssou Ndour sekkuñu ay fayante. Youssou Ndour suñu papa la, fierté la.
Du hast die Kopfball gesehen. Aber guck mal das erst.
Fierté la. Man vidéo bi Yàlla moo ci teg loxo, mais yàgg naa ko challenge wax dëgg Yàlla. Bu ngeen xoolee bi ma njëkk a def, est-ce que defuma ko woon ci décembre bi xaw ma. Yàlla def ci barke mu viral, ñëpp bëgg ko. Kon kooku suñu fierté la, ñun ñëpp ñun ñoo ko war a rendre hommage. Nit danga koy rendre hommage ci bi muy dund, wax dëgg Yàlla. Te Youssou Ndour idole la, fierté la. Te mënoon naa tukki dem, mais bi lépp lu mu am Sénégal la ko indi, wax dëgg Yàlla nag. Ñëw na ubbi télé, recruter ay nit ñu baree baree bari, ñëw ubbi ay fabrique, jël nit ñi. Kon kooku dañ ko war a rendre hommage. Man séentuuma ci Youssou Ndour dara, barki yonent bi. Man maa ngi sant Yàlla de, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi faj samay soxla. Soxlaalu ma ko dara, gudd fan laa koy ñaanal ak wér. Bëgguma sax mu recevoir, bëgguma sax mu reconnaître sax li ma def. Du dëgg, suñu wareef la, ñun ñëpp dañ ko war a rendre hommage tout le temps. Parce que nag yàgg nañoo bégal, te nag mu ngi jëm mag. Kon nag instant bi loolu lañ sekk ak moom, rendre ko hommage, dalal xelam, Yàlla may ko gudd fan ak wér. C'est tout, leneen li ci des yëpp amul sens. Laa yow man père yu man dama ko bëgg a rëkkal sax, ma koo bëgg a rëkkal de ay parfum de classe. Man maa ko bëgg a rëkkal lu doy waar, may wàcc Sénégal rëkkal ko ay parfum de classe, tubaari kàlla rëkkal ko ay collagène muy naan di defar yaramam. Man mii man maa ko war a jox. Xale mooy jox mag, bàyyi leen naan ay diw na ma jox. Xale warta tàmm chaque jour naan mag na ko jox. Xale moom mooy teral mag, mais mag du teral xale. Waaw, Youssou Ndour ñun ñëpp ko war a teral. Yéen ñi war ngeen a jël mbasin bu rafet xotti jox ko ne ko ñawal. Waaw, war ngeen a jënd ay parfum de classe, jënd yére yu am maanaa ne ko peer, ndax ñun ñëpp yàgg nañoo bégal. Lan moo tax ngeen di xaar jox jox ci moom? Parce que milliardaire la daal, kenn waru koo jox.
Du noonu, du noonu, jàng leen teral mag.
Guck mal. Ich habe den so gedreht. Rechts in links. Warte, ich zeig dir dann gleich alles.
Ah, man de pour man moom, man maa ko war a jox. Non, man awma idée yooyu di xalaat ci nit pour kii tey su ma demee maa lijjanti loolu yow.
Was mache ich? Ich muss wieder noch
Foog nga rëkk ci LR bi. Non, LR bi temps yi da ngay commandé, boo commandé dañuy ñëw, day yéex a ñëw temps yi, te boo commandé wala ñu ñëw duñ la fi fekk, ñu yóbbu ko fi ñuy tëj kii yi.
Dieser Seite.
Des fois nga dem di ko jëli fekk ñu retourné waat ko.
Ein Tor gemacht. Guck. Guck, guck, guck.
Du way bi de, mais fecc bi la nit ñi bëgg. Ah bon? Man de jaxase naa mélange ba toog.
Mensch, guck doch.
Kii nee na du way bi, mais fecc bi la nit ñi bëgg. Man moom damaa yàgg, sama pas de danse yu yàgg laa yor. Wax nga ko parce que milliardaire la. Waa léegi yéen tey jii kon laa wax waroo leen a may kon milliardaire. Man ak yéen bokkuñu gis-gis. Nekkul ne nit bu la ëppalee rek doo ko may cadeau. Cadeau la, geste la. Tey jii mën ngeen a fekk joomaay fee mu nekk ca palais ba, ngeen ñëwal ko tubaari kàlla Abasanzo jasineer ne ko am, wala ngeen fekk ko mu toog ngeen jëndal ko parfum de classe Dior Intense wala Tom Ford ne ko am monsieur le président. Génn bàyyi leen ci yooyu ngeen nekk, génn leen ci yooyu. Kon daal képp ko am xaalis kon kenn waru koo teral. Àdduna du noonu. Geste kay moom moo am solo. Ah, Anita LR sama raq ji nam naa la naan parce que milliardaire la. Waaye léegi milliardaire kenn waru koo jox cadeau. Ah, c'est le geste qui compte di. Même bu dee multimilliardaire tamit peut-être mën nga koo jox cadeau boo xamante ne dina ci am soxla, ndax defe naa ne parfum de classe Tom Ford loolu koo ko jox tubaari kàlla, loolu boo ko joxoon sax Donald Trump sax tubaari kàlla mu neex ci moom, wala parfum bu neex. Luka lu tax bëggul ngay lëmbal? Luka de lëmbal ji lañ may tere ñoom ñëpp. Geste bi tuuti, que soit milliardaire ou pauvre, man de looloo ma jaaxal. Rox, tu as raison. Toi, tu connais parce que tu as une non. Luy loolu la guerrière bu Rox. Ay diw milliardaire la, li nga koy jox soxlawu ko, kan moo la wax loolu? Waati ko de teragal ci ndeysaan, dëgg la madame Cissé. Des fois de fekk ku la ëppale téeméeri yoon nga jox ko cadeau, geste la. Mais ay naan milliardaire la, li ma koy may soxlawu ko wala doyoo ko dara. Sénégalais de du may milliardaire, ku la ñee du la dolli. Waaye temps yi tamit mëti ilimaan laam tam jonga mën a temps yi de. Ah, mëti ilimaan laam xanaa dangaa rëkk ci LR bi. Ma ne ko ci mëti ilimaan laam aawa yaay temps yi jonga mën a de babilo.
Dafa yàgg jongo ma nag. Xam nga moom day lëlu rek, day lëlu.
Man waa maanaam mëti ilimaan laam dafa raar. Moo tax boo ko gisee Boo gis keroog mu def benn miray wàcce ñetti France waaye die
Dafa raar, mi ngi noonu. Aka jongo ma.
Loolu sax.
Dafa jongo ma. Ak dafa xaw a xelmet ak Viviane kanam tuuti.
Dafa jongo ma. Benn lañ kay, man kay keroog man damaa romb vidéo am léegi. Ma naan ma yow kii kan la, Viviane Chidid, ndekete mëti ilimaan laam la. Jekk na nag, lii moo tax raar waa. Ma ne ko lii moo tax raar nag ci réseaux sociaux yi, day tax nit ñi dañ lay. Kii nee na Babilo, kii nee na ngay affiché numéro yi.
Waaw. Boo raaree boo ñëwee da ngay bees, moom nag dafa raar. Doo ko seen ci xew yu bari.
Waaw yee, moom dafa discret vraiment, man je l'aime bien. Toog sa am na benn feebar bu metti raza bu rok.
Waaw.
Damay dégg nga koy wax, dama lay dégg nga ko wax.
Waa Mati Iliman la mooy aawa yaay. Débloqué sama sœur, sa sœur duma ko débloqué mukk ci àdduna. Nee ko nu dem mu dem tàppe Angela Merkel génn. Luca, Luca, hey, komm schon fertig, nicht schlafen.
Ja.
Nein, nicht schlafen. Ah, doo ma defar loolu ba pare nga tëdd di nelaw luy loolu. Luca.
Luka bul nelaw nag.
Mu may defar loolu ba pare bëgg a nelaw.
Mati nag yaa jongoma nag moo tax raar baax de. Boo raaree rek génn tëll lay lay, waaye chaque jour ñuy gis sa kanam rek mooy loolu. Mi ree nag noonu la ko jàppee.
Waaw, Mireille da koo jàpp.
Sekkeen baa ngi noonu. ATM nee na Rox ba déggoo sama jëw bi. ATM xattu Rox.
Lu mu wax?
Nee na Rox ba déggoo sama jëw bi.
Luca. Da, schon fertig. Da. Gute Nacht. Pass auf, heiß. Heiß, sehr heiß.
Dafa
Gis da.
Daa tubaabe moom. Sa xarit bi la ATM.
Baal ma ATM borom acca mu ngi noonu. Mu ko ATM borom acca mu ngi noonu. Hay. Itan langsam. Démb danga ma doon jëw yow de, loo ma jëwee baax na. ATM amul benn problème, ñoo far. Ma ne ko ci animateur bu mag bi mu ngi diggante Harlem. Ma ne ko ci mu ngi diggante Harlem ak 116 di ko rukk normal. Kii lu mu wax dafa am ku feebar.
Borom Amerika.
Dama ko doon jëw. Ah, yaa ngi jëw xale bu am jom, xale bu am travail de maman. Dangaa bëgg Rox, maa la raw moom moo koo bëgg bëgg na la. Ma ne ko ci koo bëgg bëgg na la. Momo Vision balaa nga ngi noonu sama frère.
Moo ngi doon jëw borom TikTok bi ki ñëpp bëgg.
Ah waaw.
Ma ne ko moo ngi doon jëw borom TikTok bi ki ñëpp bëgg.
Yaa ngi doon jëw xale bu yaru. Cheveux bu Rox nee na ngeen tapotero ci jam sama waa ji. Lekka ok. Waaye yow Babilo, li ñu xewal temps yi di jël diw yi di ci sotti eau de javel, luy loolu? Man la Rox bu gulaale bëri si.
Maanaam dañuy wane ne que seen diw dafa baax. Nee nañ diw yu bon yi doo ko sottee day ñuul.
Ah bon, waa léegi nag kana kana ci ñuul le.
Léegi nag dañuy wane yu baax yi nee nañu.
Ñii nag neex nañ nag.
Ñoom ñëpp kay ñoom ñëpp a weexle.
Ah, doy na waar de. Kon kii seen bon lew.
Ñoom ñëpp a weexle.
Rox bu Medina maa ngi leen.
Kii nee na man la Rox Medina.
Rox challenge bi handicapé bi jox leen ko seen wàll. Man de jël naa numéro kii, numéro Avin, jox ko Bamba Cissé. Bamba Cissé nee na dina ko woo. Rox bu Espagne maa ngi lay nuyu. Connaissance laa bëgg ku abonné ci man. Ok. Challenge bi nag neex na waaye tubaari kàlla man nag awma loo yu ma teg. Waaw, parce que man yoruma sarab ndeyam, kuy daan doole rek laa yor, ñaari doom. Kaf gi nag neex na waaye nag buñ ci boole lu ci bokkul. Bamba Cissé daal ñëw na fi, nee na ku gañe jox na ko 100 euros, jox naa ko numéro Alvin. Léegi di ko jasineer nee na tam dina maye jasineer, du dëgg. Waaw, léegi bu yooyu yëpp ñëwee rek après dinaa leen ko wax. Zeyna tamit maye na sept ñëwoon naa ngeen géré ko.
Man mi sax teg naa ci kii. Man mi sax teg naa ci kii goowe xooj ak sarxataan ak parfum de chambre.
Mu ngi noonu, Allemagne laa nekk te vie bi dafa cher te damaa yor ay doom, damay fay école, damay fay lu bëri.
Daa wéet rek di wéetaliku ci TikTok bi.
Waa, ñu taf reetaan rek, waaye buñ ci boole ay kii mbiru kii, bu ngeen ko ci boolee rek yëfi da koy yàq, parce que man sama rab bëggul loolu.
Da koy yàq, dëgg la.
Yee, ah, ñuy wax rek, man moom dama leen a teel a wax sama bopp, yoruma samay nelaw doyul. Man daal bu dee kaf ñu duulalante reetaan, buñ paree ku nekk dem. Mais nag moom yëfi moom bu bëggee rax moom, ah, ma ne leen kaay leen, on revient sur le mouton, bu mu rax.
Waaw.
Loo wax ci doomeraam yi sëy lee foon mel ni ku lay bëgg a lekk, yow yaatal foonante.
Dara ñoruloo woon loolu sa famille am jabar ju mel ni comme ni ko bëggee woon ak sa liggéey, musoo toog sax ba xalaat ne Fatima elle est heureuse avec toi.
Ah gulu, man damay wax dëgg rek de, man tooguma fii ci TikTok bi di naan fii mooy man maay bàjjanu gox, naan damay jëndalaate ay ordonnance, naan lii man may kan mooy maye lion. Man damaa yor lu ma lekk, aw ma njëgu lion. Lion 400 et quelques euros lay jar. Loolu mën na fay, mën na am lu ma mën a jural. Képp ku am nag mayel, xam nga ku am ak ku amul du benn. Lu tax ma bloqué la? Loo ma commentéral ba ma bloqué la? Te du dangaa nekk góor tubaarikàlla, yor say xuur muy lang. Yaa ngi dégg, boo ajee say xuur xomaat na, didim na, nga am fit di ma commentéral lu négatif, ma bloqué la normal. Ah kay. Déggoo li ma la wax, fi mu tollu vétéran yeeg ay demi pas laay gis ci commentaire yeeg ay njagamaar ak ay njànq su ndaw, bloqué seen ndey rek, ku nekk am jàmm. Man dara bëgg juma, man wutuma 1 million de vues, wutuma ay abonné. Man heure bu ma xëyee dinaa bloqué plus de 200 personnes wala 400. Man je m'en bats les couilles. Compte bi bu tëjoon tam suba ma ubbiwaat beneen compte. Man fu may waxtaane rek laa bëgg. Man xaw ma ku ñëw ak ku ñëwul, man naa toog waxtaan dévecteur, bu ma paree dem sama yoon. Yéen a am ay problème mu compte 1 million. Ah kay, bu ngeen ko xamee noonu rek mu neex. Am na ci nag koo xam ne dafa ñëw ba ci sama commentaire, nee na man lay yedd. Waaw, lii xaw ma lan, il faut continuer, xaw ma ma ne ko kaay yow téegal sa ndey normal, kaay ma korostop la. Non, non, man nekkuma ci yooyu, yow foli yooyu ay compte bu yéeg ak na man awma ci yooyu benn problème, awma loolu, wutuma ay abonné. Waali deux bu Thiès dafoo jënd jàppale li nga ma commentéral, xam nga ko, man xam naa. Momar, merci beaucoup ci fleur yi. Maya bu Roxu, merci beaucoup. Roxu Macky leble na Sénégal. Ah, loolu ngeen jaay ko rek, ku nekk jël sa wàll. Man duma sénégalais, man je suis allemande. Sénégal dama faa juddoo noonu rek, mu nekk sama d'origine. Je suis d'origine sénégalaise, mais nekkuma sénégalais à 100%. Je suis allemande, je suis Frau Fall Gruske. Kon bu ngeen ko jaayee loolu sama copperet nekku ci. Bu yeboo sax na ngeen ko tayle. Loolu man lijjantiwuma loolu. Man maa ngi ci dëkku Angela Merkel bi di njar sama yaram normal ak dëkku Hitler. Ma ne ko ci ak dëkku Hitler. Kannst du jetzt ausmachen?
Was?
Luca?
Ja.
Essen?
Ja, es ist heiß.
Aber jetzt ist kalt. Kannst du?
Ich warte doch ein bisschen.
Nein, aber jetzt schläfst du.
Nein, es ist noch ein bisschen kalt.
Mach mal aus. Ah, damaa xam ne buñ jaayee Sénégal, man lan moo ci sama yoon? Man damaa lijjanti loolu. Dëkk bi ma nekk, maa ngi lekk, maa ngi naan, feebar faju, nekk ci sama jàmm.
Kon léegi Sénégal buñ jaay, man ban rendement la ma amal? Damaa mës a voté Sénégal? Musuma voté. Juddu naa fa ba tollu nii. Neex na ma nag ndax dëkku lijjanti problème mu jàmbur la, wéttaliku jëw kaa wax problème mu jàmbur. Loolu daal lu may xaw a manqué ci yéen la, mais bu ko weesoo amul dara lu ma namm ci yéen. Wéttaliku. Maa ngi rappelé wu, ma ne ko ci maa ngi rappelé wu sama enfance Pikine Ridis, tu vois, dem ci marché bi yooyu. Ça me dit quelque chose. Oui, j'ai des bons souvenirs là-bas. J'ai passé mon enfance là-bas et j'ai des bons souvenirs. À part ça, je m'en rappelle plus. Waaw, Maya Brox. En tout cas maa ngi am lu yu may rappelé wu un petit peu. Oui, syndicat, ça me dit quelque chose. Ah. Enough, enough, Frafal brusque. Wooy, réew mi duñu liggéey topp kaa. Waa loolu de xaw na ma jee neex tuuti. Xam nga man ci yéen laay wéttalikoo, vous les Sénégalais, ci yéen laay wéttalikoo topp kaa duulalante wax problème mu jàmbur. Su ma nammee loolu ci yéen laay ñëw. Ah, réy dama rek si cam yaa réception Rox nag bu ñu xas. Non, xasuma leen. Man kenn gënumaa bëgg Sénégal di. Man kenn gënumaa bëgg Sénégal, wax dëgg Yàlla. Mais nag kii dana ma Macky jaay na Sénégal, ma ne ko man loolu géré wu ma ko. Ah, lan laay jaay Rox? Kaani laay jaay. Je suis une vendeuse de piment, je vends le piment. Kan papa naa ripaas, papa naa rakkal tey de poko leeru na wax ay bal. Moom fi mu toll ndeysaan naar bi da koo dugal ci mbuus bu 100 francs. Moom fi mu toll xew mi camérawul moo ko metti. Xam nga xew mi daa foogoon dañ koy teg ci loxoom mu wane waa TikTok bi far ñee dem engagé buus ak ketchup, looloo dagg xol bi ba jeex. Mu naan ay siri keeg sukke noonu. Doom ji nu xoolal num tudd bugg nañ. Billaay Saaliw bi nañ ci dugal Jean Claude Van Damme. Ah, ma ne ko ci bébé Saaliw bi ci diggante bi na ci Malick naa def Donald Trump. Loolu amul benn problème, ça nous dérange même pas. Ma ne ko ci bébé Saliou bi bu yeboo nañ ci dugal John Kennedy ci diggante bi, amul benn problème, même bu tuddul noonu sax. En tout cas elle a son bon enfant, wax dëgg Yàlla. Te xanaa kaa nag bay kaa liir. Ah, man de lii sama yaram man moom ñemewu ko vraiment. Liir boo xam ne choisirul boppam pour ñëw ci àdduna, moom xamul fan, choisirul yaayam, choisirul papaam, kaa bay kaa liir. Ah, l'heure est grave. Ma ne ko l'heure est grave. Waa moom am na doom wala damay laaj rek di moom am na doom? Non, damay laaj moom papa na bandiraɓe salminima, est-ce que am na doom? Am na ay parce que taf ay xale wax ci xale. Ok, Yàlla de may na ko. Kaa ba naan tey dinaa wax ni liir bi tudd. Kaa leen papa jeeg yaay ji te bàyyi liir bi kay. Ah, day na waar de vraiment nag, c'est triste, du yoon de laa yow. Waa Buuse Ketchup, ah tubaarikàlla nag Buuse xew nga xew mi ñu teg ko sa loxo nga de. Waa ba pare nag Buuse ni nga organiser xew mi ba pare Buuse nga mën a filmer, tubaarikàlla.
Influenceur bu mag bi nga mën a filmer, nga jël lépp en ordre parfait, li nga jël lépp rafet. Ci Boucher kontaan nañ ci yow. Xew mi nga jël décortiquer ñu ko, tegal ñu ko ci normal, macha Allah. Ah Boucher kay tubaari kàlla, Malick Naar moom na la téye fukki loxo ak juróom-ñaar. Ba pare Boucher am personnalité, boolewul dara ak wax, kenn dégg ko ci ay teesante, kenn dégg ko ci ay débat. Dëbb nga xew mi de, ma ne ko ci Boucher Ketchup, dëbb nga xew mi de, influenceur bu mag bi. Waaw waaw, ma ne ko naar bi de tubaari kàlla, yow la wóolu, wóolu la, jël lépp teg sa loxo. Ripaas bi léegi États-Unis la yem, duggatul Europe. Ba pare xew ma $1 jógu fa, $20 jógu fa, ay $100 jëm kaw moo fa doon jóg. Naar bi ay $100 la doon baatre, $50 sax est-ce que jóg na fa par $100. Rox doo taal sa caméra? Non taaluma parce que il faut ma maquillage. Sama maquillage damay mel ni nduttu, ma xëcc crayon def poudre doo ko taal caméra. Kan moo bëgg a laay fal Boucher? Boucher de laay fal ko yàq la ndax du la tontu. Xanaa xamoo Boucher moom moo gën a naqaral xulool fii, parce que Boucher man ak moom a yem, jomam da koo jël jox ko Yaaya Jàmbe leen lu mu ruy ko, moom danga koy waxal sax mu kole la, taf la di la xool di la reetaan di la kokkali. Ah damaa wax dëgg di waa, ndax nag am na benn instant mu ngi doon wax naan ah man xam ngeen ne xew mi caméra wu ma ko, xew mi nekkul sama live, loo xam ne la dafa ñëw ci toile bi. Ma ne ko ah moom na xew mi caméra wul moom daa mel ni tuuse na ko de. Am na fu mu koy waxee sànq ci dagg bu ma romb, mu ngi naan ah man live fu ma xew mi caméra wu ma ko. Ma ne ko yee ça vous fait mal où? Waaw waaw, xaadim temps sama doom jaa ngi noonu. Ma ne ko xaadim temps sama waa ji. Xew mi xam nga xew mi tey bu sañoon day taal ñu def ko en direct, mu def ko gros plan, lépp xew ci panelam. Waa léegi nag dañoo woon nag Boucher, kenn masanew ko ci xew mi, kenn tudd ko, waaw ba pare kenn gërëmu ko. Tey ah am na benn instant mu ngi saaga ay ndey naan kat ndeyam yëf yi ñëw ci toile bi dañ ciy ñàpp ndeyam ñu wax ci, ñu ne man duma ci wax. Ah léegi Sénégal est-ce que mën ngeen maa jël témoin, yëf yi ci toile bi la ñëw, Siriki bi mu ñëwee mu daa di ñëw sukke sukke mu dem mu jox Siriki, Siriki sukke. Ma ne ko yee tonton calm down, eh tonton enough, tonton what's going now tonton, what you talk to now, what you talk to now tonton, when you talk to my name no my adego chuk for you now. Ah nonsense. Oh yeso. Hey nee na moom Siriki moom moo toog mu wax ak sukke sukke. Ma ne ko kon la ne Siriki moom mu ñëw mu sukke. Ma ne ko kon yëf yi am na Siriki ak sukke. Yee les cœurs sont mal mal chauffés. Tonton bandiraɓe ina man ne xaw ma sax kan la tuddee Siriki ak sukke. Damaa xam ne ñi nekk États-Unis di faj buumu gàcca, yor seen xaalis ba yor seeni teraanga, nga naan leen Siriki ak sukke ci benn koo xamante ne tubaarikàlla yow mënoo bouger foofu nga ne. Yow lu kaay jot li ma sama carte séjour bee dama ko war a renouveler. Gibson jot li ma sama carte séjour bale, xoolal xamul li ma ko wax. Jot li ma sama carte séjour un an bi dama koy renouveler. Hey Gibson jox ma sama carte séjour un an bi.
Ich weiß nicht, was es Bedeutet.
Sama carte séjour un an bi.
Ich weiß nicht, was es
Xamul li ma ko wax cey géer. Ah. Man de tons fan yi moom dafa calme. Ah, tons de fan yi moom calme na. Man de tons fan yi xawma temps yii nag dafa mel dañ koo liggéeyoon. Romb naa ko mu naan sama yaay ñaanal ma. Temps yi yaram bi dafa sutante, kanam gi mel ni lu neewi. Nee naa ko yow moom dañuy xëy rek ñëpp sa ndey kottu nga dee. Moo gën a nekk doomaraam ñëpp tons. Ah, l'injustice tubaarikàlla sama mag ji. Téléphone xamul li mu dugg ci rox. Dëgg la de, man de sama xuloo du jeex te man faale ma ku ma taf, faale ma ku ma saaga. Man danga may taf rek naan ma caga 100 francs baa ngi nii, caga Allemagne bi. Waaw, rox sida, waaw, caga bu perte bi, mama na social man yooyu man moom miis naa ko, man dawuma loolu. Waaw, bu ko defee nga jël photo ba ma tubaaree kàll defee baaba wane ginnaaw nga wane ko. Waaw, te man lijjantiwuma loolu. Non, man moom faale ma, man moom ku ma taf, man ragaluma loolu. Man dañ maa taf ba man buñ ma gëjee taf sax dama naan lan moo xew, lan moo tax ñu gëj maa taf. Dawuma loolu. Man taf nañ ma ci nombre de personnes bu ne, taf nañ ma ci 15 000 personnes, taf ma ci 20 000 personnes. Kon loolu miis naa ko. Ah, tons de fan yi moom dafa calme. Tons nag bul calme. Yaa gën a nekk doomaraam ñëpp sa xuur yu peer yooyu. Ñëwaatal ci gem bi, gis naa la fan yi dangay moytu. Bul moytu, yow yaay doomaraam bu mag bi. Nga defal sa kab bu forox boobu nga xam ne rouge bi ba nga duggee ci TikTok bi ba tey moom ngay takk. Temps yi gis naa maandu nga woote, waaye yow maandu jàpp la. Xaw ma dañ laa liggéey, xaw ma temps yi mu ngi tawat di dox mel ni ku ñuy bëmax, kanam gi mel ni lu neewi. Te temps yi nag dafa am ku dem ba Waalo Dagana daa di wane këram, dem toog ak yaayam. Waaw, mu dem toog ak yaayam, mu ne fii mooy kër ñoom tons. Xam naa nag loolu moo ko gën a wàññi parce que nit ñi ñàkku ne dañoo yor photo yaayam wala dara. Waaye yow moom demoon Dagana bi soxla naa la. Looloo tax mu reculer parce que moo gën a nekk imbécile, day saaga joolaa yi, di saaga sëriñ yi. Temps yi maam Limaamu Laay la laal foofu nag, waroo ko woon a laal. Xanaa xam moom maam Limaamu Laay moo gën a efficace. Xam nga yeneen sëriñ yi sax day jël temps, waaye Limaamu Laay kooku boo ko laalee kooku day ñëwal boppam ci saasi. Parce que boo demee xuntu ba da ngay dégg ay wérd, di dégg ay tànk yuy dox. Ba nga laalee laay foofu noonu fa nga yàqoo. Billaahi dafa calme léegi parce que kooku nee na dem na ba toog ak yaayam. Le gars a enregistré sa mère. Ah, kon kay looloo tax kon kay yow mu daal di reculer. Waa, ah, Dagana ak Richard-Toll du benn. Dagana ak Richard-Toll. Ah, du benn. Ok, pour man de benn la sax. Moo nga dëkk, waa ji nee na tons mu ngi dëkk Richard-Toll, quartier bu ñuy wax Ndoomoo. Nee na Ndoomoo la dëkk. Daal di wane kër ga ndeysaan. Kër ga nag këru suuf la. Lay nañ devanture bi, am benn magasin buntu weñ bu nekk ci bunt bi. Yaa téega sa ndey at yi nga def Europe yépp. Damaa jommi de at yi nga def Europe yow suuf soosu noonu defoo ko karo di toog di dul njëkkate wala kaana nga yoroo dara. Ah, damaa jommi kat, damaa xam ne tons millionnaire yi muy xas ku ne mu xas la. Lépp Waalo la. Xanaa xamoo tons wóor na Yàlla waru woon a dëkk foofu parce que man Waalo Waalo yi ma xam dañoo yaru jàng Alxuraan. Wóor na Yàlla xale boo réewee nii sax Waalo Waalo da lay fot. Boo nekkee ci ndab nii fu ne nga curux curufee fa ñoom dañ lay fot ba nga ba ñu añ ba pare daal lay ñaanal daal dindi fot bi. Dañoo jàng Alxuraan am xam-xam yaru nag. Waaye tons moom doomu xaraam la. Waalo Waalo bu mel nii moom man c'est la première fois ma gis ko.
Mu ne ko Tons rek lawbe bee yem.
Ah, lu mu dëgg la.
Kii nee na Waalo Waalo yi dañoo jiiñ. Tons dafa jóg ci Waalo Waalo yi rek waaye bokk fa.
Bokku ci de. Est-ce que jógewul Mauritanie? Parce que Fall la sant. Est-ce que nekkul naaru xartan yooyu nga xam ne dañ leen a jaayoon foofu rek? Xam naa ñu rescapé rek daal di dugg Waalo. Tons moom ay d'origine am boo ko xoolee moom du Waalo, parce que Waalo Waalo du mel nii tooñ. Est-ce que nekkul naaru Mauritanie yooyu nga xam ne dañoo ñëwoon doon leen jaay, ñu ñëw bari saatool fàtte leen fa rek ñu sañ ci dëkk? Xam naa noonu lay demee rek. Xam naa noonu la rek. Xam nga foofu ak Mauritanie sorewut ak Rosso Sénégal. Xam naa rek mbuumu njaam gi bañ duggee Rosso Sénégal noonu rek, xam naa ñiy jaay jaam yi daal ne parents bi xaar ñu fii ñu ñëw ñu am lu ñu lijjanti. Fa léegi nag fa lañ dawee rek daal di dugg Richard-Toll noonu. Waaw, ñoom tam xam nga Waalo Waalo dañoo baax, ñu accepté leen rek daal di leen jox kër, daggal leen waa ay jaam yoo xam dañ leen a dalal. Waa mu ngi noonu, noonu daal la fa mën a demee parce que kii rax na, kii tooñkat la. Non, kii pëlu Kolda la. Kii xam naa ci fulaada yooyu la rek à tout moment. Xam naa ñàkkul ne am na fuñ jóge woon ñu escale Richard Toll. Waaw, xam naa ñàkkul ne am na fuñ escale, yaayam ak papaam daje Richard Toll, ñu daal di fay escale, ñu mu ngi noonu, mais nekkuñu d'origine foofu. Boo ko xoolee jeex ko ba xoolal ko. Tons mooy doome xaraam. Kan man mii, man duma jaam benn tànk, duma gor benn tànk. Man Malick Fatim borom segu mii, man sëtu jéeri joor ndeela bi laman dégg ca fu njoogu laman saas ma coro fay saas ba foone Malick Kumba Ndeela ma laageg Joob foone maam Faal, papa Faal, lépp Faal. Waaw. Waaw, xaadim temps sama doom jaa ngi noonu. Non, Tons moom nekkul Waalo Waalo pire. Histoire bi daal ni ma ko déggee, dégg naa yaayam ci kiiyu Mauritanie yooyu la, dañ leen a jaayoon Mauritanie, mu di fa liggéey mindaan. Léegi yaay ji bi muy daw di ko rawale ñëw ci kii bi Rosso Sénégal bi dajeek papaam, papa ji moom tam am fu mu dawee, ñu dajal loo bi ñu dajoo daal di dugg bi Richard-Toll, ñu fat leen. Ñoom noonu lañ wàcce Richard-Toll, mais nekkuñu d'origine foofu. Déedéet, yaayam ci kër naar ya la nekkoon, mooy kii yu naar yooyu, jaamu naar yooyu nga xam dañ leen di maye. Noonu la demee, du Waalo Waalo. Xaw ma nu mënti sant de, mu sant jaaga loolu intéressé ma, mais histoire bi ma wax nii non dara du ko dindi ci Tons. Bamba Electro maa ngi lay nuyu. Tons du Waalo Waalo, barki yonent Yàlla Mohammed, du Waalo Waalo original. Kii am na lu mu rax, parce que man Waalo Waalo yi ma xam billaahi dañuy yaru. Ñun Waalo Waalo yi dëkk suñu koñ, seen kër day tëje tout le temps, pour danga naan sax fii est-ce que ay nit a fi dëkk. Jàng Alxuraan, dem jàkka ja, nekk ay taalibe sëñ Babacar Sy Tiijaan mu xàddam. Waa mais kii am na lu mu rax laa baroon. Kii du Waalo Waalo, nanguwuma loolu. Ah xarta, ah Yàlla baax na. Li ma leen di wax kay, jeex leen ay maamam. Bu ngeen jeexee ay maamam, ah billaahi ay xartaan lañ. Maa la wax lii. Du loolu de, c'est que gis nga juddu yomb naa xam, parce que nit ki am na nu muy doxalee, am na nu muy jëfee, di nga xam ne kii bokkul ci lii, dafay rax, te boo gëstoo di nga xam ne bokkul ci lii.
Waa nit ci lépp lu mu bokk day dëgër. Ki bokkul foofu li ma la wax kay du deñ. Maa la ko wax te bu ngeen seetee
Tapote leen s'il vous plaît, live baa ngi bëgg de, tapote leen.
Te bu ngeen seetee ba seet di ngeen xam ne bokkul foofu. Ñoo bokk maam. Rox duma dimbali ngir Yàlla. Fata rappeur fay ma Fata lan la la yoreel? Fata dalaa yoreel. Fata de bu nga biir kër ñoom mbay jee fay toog. Ma ne ko ci tubaari kàlla. Dëgg la de, le sang ne ment jamais. Dama ne la deret du réer. Deret xanaa xamoo moo tax nit ku nekk des fois deretam moo koy tooñ. Des fois nit dina comporté woo loo xam ne bu leen ko ko jàppee parce que deret moo foor. Deret dafa foor de. Nit ku nekk lépp loo nàmp day dëgër, loo doon du day dëgër. Bu dee dangaa nàmp as njaam, yow jaam ngay doon. Mooy ñooñ nga xam ne bu ñu àndeek yow wor la, bu ñu àndeek yow traité la, mu ngi noonu. Loolu dañ koy nàmp day dëgër. Nit lépp lu mu doon du day dëgër. Boo fekkee dangaa nàmp weenu njaam, jaam ngay doon, day dëgër. Moo tax deret du feeñ. Am na yenn doxalin yoo xam ne billaay jarul sax ngay mere nit ki parce que deretam moo ko tooñ. Nit ku nekk ni nga juddoo ak ni nga toll rek ngay defee. C'est le sang qui parle. Billaay man nag ba ma xamee loolu ba tey damaa noppalu. Ok, nit bu doxalee yenn doxal yi danga koy laaj kan mooy maamam, nga laaj ko fan la bokk. Après yow bu la waxee rek yow di nga komp. Kumba bés ci loone yaa ngi ci jàmm. Moo tax des fois damay gis nit di yàq ay waxam naan diw lii mu ma def, diw war na maa def lii. Man de su ma xamee say maam xam fi nga bokk, billaay duma damay sakkanal samay wax. La Regina sama yaay moom moo fonkoon yooyu. Sama yaay boo nee salaamaaleykum danaan la xoolal, amoon naa benn far bi. Sama yaay boo nee salaamaaleykum danaan la laay sant wi. Amoon naa benn far, sama far bi ñëw, mu ne ko waa sant wi, kooku ne ko lum, mu ne ko lum, mu ne ko waa fan, mu ne ko waa Khombole. Mu ne ko Khombole, mu ne ko kan mooy sa maam, kooku ne ko ñàngoor lum. Waa ji ne ko ñàngoor lum. Sama yaay ne ko ah ñàngoor lum laay daari xaw a am num doxale. Sama yaay boo nee salaamaaleykum sa sant la lay njëkk a laaj. Billaahi wallaahi sama yaay noonu la meloon. Boo nee salaamaaleykum da lay laaj noo sant, foo ne ko nag moom laa sant, dina luqati say maam teg, dina fa luqati say maam. Des fois tam nit ñëw su nee demee mu ne ma yee kii ba ko, kii maamam sama jaamu maam la woon, sama kër maam la doon nekk, ñun ñoo leen di jox xaw ma lan ak lan. Waa kay man sama yaay genre yooyu de dangay ñëw mu di la laaj naan la kan mooy sa maam. Waa des fois nag nit ñëw mu ne la yee kii fu baax la bokk, kii maamam ak xaw ma sama nan ak maam Ibra Faal ngoo jaar moo jël xaw ma nan ak nan ñoo àndoon lat xaw ma nan. Ma ne ko ah waaw kay kon baax na, moom ay maam lay laaj. Dëgg la, am na meer yu mel noonu Sénégal de, boo nee deret dañ naan sa sant, laaj la noo sant. Sénégal ak a bari ci xam xamoo ci dara sax. Loolu baaxul. Ah loolu baaxul, loolu kay suñu culture la, mag ñu njëkk ñi. Meer yi kat dañ lay laaj noo sant. Kilifa c'est comme ça.
Amiin. Nit ñi de dañ lay laaj noo sant temps yàgg ya. Ah, mairie ko doon def bari na de, ba tey mu ngi existé. May njaay sama waa ji. Tubaab bi fu mu bokk? Tubaab bi man maa ko choisiral sama bopp. Ma ne ko tubaab bi man maa ko choisir. Nit kay mën ngaa laaj ay sant, mais peut-être loolu noonu da koy intéressé rek. Tubaab bi de man la engagé parce que je suis majeur et vacciné. Man moom man maa gëmul loolu. Man ma ne ko ci man moom gëwuma loolu moom. Nit nag ku nekk mën nga am loo gëm, sa yaay gëm leen, sa papa gëm leen, mais yow mën ngaa bañ a gëm loolu parce que man ñëpp laa yemale. Ankay laaj na ko santam kay, laay mu ne ko Gruske laa sant. Laaj na ko santam. Xanaa xamoo am na sénégalais yoo xam ne tubaab sax a leen gën. Wax dëgg Yàlla am na góoru sénégalais yoo xam ne bilaay dugg ci ñoom dugg ci tubaab sax da koy gën. Mu ngi noonu de, ma ne ko ci tubaab bi dafa gën ñooñu rek parce que ñu ci bari amaluñ leen njariñ, dañ leen di dóor, di leen wéq, di leen saaga. Yaa ngi dégg, di leen tromper, di takk ay jabar di teg, duñ leen amal benn njariñ. Ok, au moins ñoom moom dinañ sincère ak yow. Ah, mu ngi noonu de. Ma ne ko ci kooyu kese, ma ne ko bu guddee ñu tëddee la ba nga nagam, duñ la jox mbubb, duñ la jox dàll. Yooyu kay tubaari kaala sëy juif sax da koy gën nag, dëgg Yàlla. Moom moo ëpp jàmm ak salaam jox dëgg Yàlla. Koo ci gis ndeysaan ñu ci bari dañoo sern, teel a stressé wu jëm mag, te ay xale yu ndaw lañ, sëy ba dagg, togg ba xoox, buñ xëyee sànni la 200 wala 400 ngay wër ci marché bi di wëri ay jën ndugg, ñu naan mat na matut. Boo xëyee togg añ, ngoon nga toggal leen reer. Bu leen neexee critiquer la, bu leen neexee ñaf ndayu bool bi fële. Ah, dëgg Yàlla yooyu coono moom sant naa Yàlla, Yàlla moom teguma ko, wax dëgg Yàlla. Joxuma goro, joxuma njëkke, joxuma kenn, nekk ci sama jàmm. Xanaa xamoo tubaarikàlla nag faal loolu tubaarikàlla nag, wax dëgg Yàlla nag chimidel da koy gën. Ma ne ko ci wala gruske. Ah, bëgg a dégg njaay ak Jóob moom du tax ma dugg ci dans la merde. Man kenn du ma sonal, ba ma nekkee xale ba tey noonu laa mel. Man jàmm laa bëgg, kenn du may stressé, bëgguma coow, bëgguma wax ju bari. Non non, nekkuma ci bases yooyu. Kan man de, man dama am ay kii. Non non, man sama goro moo doon yëkkati xaalis di ma jox sama doom yi ba tey ji ay yére lu nekk la leen di jëndal. Meuble sax moo ko doon jëndal sama doom yi buñ juddoo. Kii nee na ma rox si biddéewu ndox nga yor. Man xam naa loolu, yow mii ma waxal lii. Rox Roqee Faal, yow mii wax nga ma rox, yow mi damay abonné ci yow. Man biddéew yow tamit, man damaa nekk ma nitu kese.
Sëyu Sénégal yi dafa metti ba bëgg a dee. Da ngay gis xale bu yor peñe marché di wër ci marché bi rek ndeysaan. Da ngay gis xale boo xam ne 25 ans lay am, day mel ni ko am 40 ans ndax sonn. Nekk ci marché bi di wëri ay jën, gisul ki muy sëyal, dégg ko ndeysaan, ñu bàyyi la fa ne fii Europe nekk ci leen neex. Ngay togg rek di togg ay 10 ans te doo gis ki ngay sëyal. Bu la benn njëkk a tongee weer bii, boo jubóoyee ak moom keneen ki jël wàllam. Boo jubóoyee taa kooku goro bi jël wàllam, ñu lay tong ku tong jox sa moroom.
Rox.
Ah Samba.
Ci loo nekk tey rey naa bay bëgg a dee.
Ah.
Nar mi ngi naan ba taa Samba ma ko jàngal. Boobu maa ngi liggéey mais
daa taa Samba. Taa Samba yow yaa ma jàngal lool.
Xoolal
yaa ne ma kat des fois kat nga xuuxal sa bopp.
Noonu la de, ah moom la ci génne. Mais ak loolu taxul ma yee, gis nga ak ku mu mënti doon. Bu mu ne la rabu nangam nga yor ba nga nangu ko, bul faale.
Rabu nee na ma rabu ndox nga yor.
Xoolal, xam nga le tubaab naan chercher la fausse pour avoir la vérité.
Ah yàlla baax na, waaw waaw.
Bu ko nangu mukk ci kër àdduna Fall Ndiaga. Foofu moom ku la ci mentionné ak lu mu mënti doon, dëggal bal bi mu jàll. Après li ci des dinaa la ko wax ci suuf.
Waa baax na, ok. It's ok.
Waaw waaw.
Kon baax na.
Waaw waaw faaleen bi. Waaw waaw. Samba Kane.
Dëgg la de, man de mu ngi noonu.
Dëgg rek nga wax.
Ah man daal rabu ndakaaru yi laa àndal. Man daal ñi ma doon fexeel ñëpp fi mu toll sax dañoo keefal. Nee na luy loolu.
Ba Kii nabu Ndakaar yi ñooy sa xarit ne la jaay.
Luy loolu man damaa xam ci ay affaire sëriñ dara. Xaaral ma jël ko. Man ay affaire yooyu xaw ma ci ay rabu biddéew, rabu ndox, rok si Rokhaya Fall bi, xaaral ma jël ko. Waa kii de sama tur la de.
Rox.
Waa chéri, ci loo ne?
Waa ci loolu. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Naka affaire yi, ça va bien?
Affaire yaa ngi nii rek, ça va chéri.
Non, man cherché wu ma pour savoir quoi, pour savoir kan may Rox wala may lii nii man. Bon, duma seetkat, duma sëriñ, kenn
Dëgg la.
Bi ma lay suivre di tey. Ci live fu ñag yi ba tey maa ngi lay topp. Ma gis ni ngay façonné nit ñi, ni nga sonale, te chaque jour buñ lay sonal dangay gën di dem, macha Allah.
Ndeysaan, dëgg la billaay.
Man ak yow ñoo bokk biddéew. Noonu laa mel.
Dëgg la.
Dañ may sonal lu nekk, gis nga nit ku turam fës, bu la ko kenn wax biddéew ndox la yor, kenn mënalu ko dara. Gis nga man mii même bu may jéem a def dara ci yow, mënalu ma la tus.
Waaw waaw, dëgg la de.
Dinañ wër sa biddéew suba ba ngoon duñ gis dara.
Dëgg la de.
Ñun suñu biddéew dafa raar.
Dëgg la laay, man sama biddéew këlse la, moom day làqatu.
Non, te gis nga famille lëmb benn nit kese moo ko mën a am ci biir famille bi. Te mooy jaaxal ñëpp.
Waaw.
Mooy jaaxal àdduna bi. Te dara du ko dal incha allah, yow avancé la.
Waaw. Ndeysaan, dëgg la de.
Sëriñ de.
Pourtant lii nga wax man am na seetkat moo ko mos a wax.
dañoo bokk Dañoo bokk biddéew. Xam nga lan la bëgguma wax man li tax bon ma yéeg.
Xam naa la de, ci nekku sama disa. Waaw waaw. Dëgg la.
Dara du la dal.
Waaw waaw, jàmm rek yow. Ah.
Gis nga buñ commencé matin dinañ fanaan. Sama maam moo ma ko doon wax Rox. Mu ne ma diw, ma ne ko am.
Dëgg la.
Mu ne ma biddéew ndox boo ko amee. Mu ne ma bul tiit bul ragal.
Dëgg la sama xarit.
Mu ne ma sa biddéew nit dina ko wër suba ba ngoon du ko gis. Seen biddéew ci digg ndox la ne.
Man sama biddéew kël
Ku ko mën a gis dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Très bien. Mu ne ko ku ko mën a gis dëgg dëgg dëgg, danay fekk ngay nelaw wala ngay puub ci biir douche. Nee na booy dem toilette si sa, nee na sëriñ dëgg moo ko mën, comme say biir toilette la mën a jël sa bi, la mën a seet jël sa biddéew, te loolu bambara yi ñoo ko mën.
Mais du sëriñ du sëriñ Sénégalais yi.
Bul feeñal secret.
Yaa ngi comprendre?
Maa ngi komp. Bul tax ñu dem wëri biddéew bi ci biir ndox nuuru.
Duñ ko gis. Barki alxuraanu karim, ku la fexel moom mooy te yow gis nga yow mënoo liggéey kenn te kenn mënu laa liggéey. Même yow boo yëkkatee sa xaalis te nga yóbbu ko si sëriñ ne defalal ma diw nii.
Dëgg la.
Dara du ci dara du baax.
Dëgg la loolu.
Te yow te en plus yow mi nit ku jéem ci yow day sonal boppam, day gis muy gën a def muy gën a retourner, muy gën a def muy gën a retourner.
Maa la wax li Ouzin sànni na ma kott, sànni na ma ngelaw ca parmale, waaye lu ñëw rek alikal sa kable lan. Xoolal.
Yow mi yaay tëdd sax nga génneer ko, dangay jékki-jékki mu ñëw si sa kanam ne daa am luñ lay def wala nga sentir ko.
Man keroog Laa ilaaha
Te loo xalaat lu ne day am. Comprendre?
Keroog de gént naa ko.
Yow du Sagittaire waa Sagittaire, cancer ak poisson, yaa ngi comprendre?
Waaw, moom sax keroog temps yi dama ko fee gént, waaye ci gént gi dama téegal, ci gént gi dama téegal ndeyam ba toog ci.
Wootu ko defati du gént de, da nga koo gis. Gis nga biddéew ndoo moom ñun suñu genre moom nit ku fës, bàyyi ma bàyyi turu biddéew bi sax. Gis nga ñun suñu genre du gént de, dañuy gis, da nga gis noonu de. Gis nga ndox ko ndox noonu dëgg la de, boo ko laajee yaramam mu ngi métti, dëgg la.
Dama koo gént de, waaye gént gi dama cee téegal ndeyam ba mu tëdd.
Dootu ko defati.
Téegal ndeyam ba toog ci kawam mu naan wu yaay bàyyi.
Te moom ndeysaan dafa comprendre benn affaire. Gis nga moom bu defee le tout, du question ne damay wax wala li, waaye bu defee le tout ba yow mu jéem a naxtaan ak yow ba ngeen nekk benn.
Waaw waaw.
Barki Seydina Muhammad, liggéeyam day dem ci kanam. Gis nga ñun kenn du jëflante ak ñun te ngay dellu ginnaaw. Barki alxuraanu karim laa ko wax.
Dëgg la kay.
Gis nga bu jéemee waaye jàmm jooju rek.
Benn saw
Dina jafe.
Kenn saw rab Naa la gént gi.
Wax dëgg la de.
Eh barki Seydi billaay wallaay talaay laa la wax.
Ma koo noq dóor ko mu naan wuya.
Gis nga bu jéemee juboo ak roog su tuuti babelu, barki Yàlla yëfam yi day tàq ba nit ñi dañuy wax ni déedéet lii du dëgg.
Dëgg la.
Maa ko wax.
Dëgg la.
Ñun suñu genre yi bul seen xol yi neexee tuuti si sa mbir rek.
Waaw.
Xamal na yow sa mbir dina day jéem a jug. Yàlla moo ñu defal loolu ko.
Dëgg la.
Na jéem a lii nii mu yónnee paa yi jënd nag bu weex.
Ba pare sax nag xoolal.
Dëgg piir nga.
Tubaarikàlla. Gis nga man mii. Man dof laa.
Dëgg la.
Man nit sax su may génn ak yow sax man dangay avancé. Man xoolal bi amoon naa far boo xam ne heure bu xëyee rek bu su wàccaat rek day ñëw rek tubaarikàlla, booba jamono mu ngi noonu rek day ñëw rek daal di may benn 2000. Ma ne ko 2000 yi nag, mu ne ma affaire la. Ma ne ko ah, bu ma toogaatee 2 fan des fois mu buux ma 15 000. Ma ne ko mu ne ma dama lay may parce que heure bu ma la mayee damay am.
De waaw. Dëgg.
Waaw, man loolu xam naa ko man depuis sama temps xale. Ah waaw. Man nit wërsëg la.
Ouzin na ñëw ñaan ci jàmm ji moo gën. Man de bu ma yónnee ma ñëw, maa ngi fii, ma ngi fii kay, na ñëw rek ñu dem rek ñu baalu rox ñu jéem a juboo ak moom. Aduna Yàllaa ko moom.
Waaw waaw.
Ah Yàlla baax na bay boo ngeen wax ak moom de na wàccee tension. Gis nga lu muy gën di mer di dem nag, day gën di mer di gën a mer di gën a mer di dem nag, te boo moytul fan lay mujjee mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Dëgg la, caga kenn du xuloog moom.
Ah moom mooy loolu de.
Waaw, caga booy xuloog moom nii da ngay sonn parce que caga miin na mbedd mi ay tànk fas ay tund lu nekk.
Dara sax. Ah.
Mu ngi noonu. Waa caat su ma wàccee wala sama caat mi bu ma mere moom ne dafa fiir ci man.
Maa ngi leen di bàyyi, dégg naa leen lu bëree bëree bëri. Yàlla na jàmm yaa.
Kontaan naa.
Sànni na ma ngelaw sax. Yeewu naa sama benn partie bi yëpp di metti. Ma ne lii ngelaw la. Xam nga côté Palmarin yooyu ngelaw lañ lay sànni, waaye ngelaw li egsiwul. 2 fan rek tubaarikàlla ma dugg sama baada vayne, daa def samay xorom, def samay muslaay yooyu rek, baxal sama lor yi rek, daa di tëdd. Bi ma ci tëddee daal benn 20 minutes sangu génn, ba ma jël karité gi daa di diw. Sëñ Fallou amul moroom. Waaw waaw, ma jóg rek daa di ne pëtax daa di jóg. Waa ngelaw la ne segg daa di dem yoonam. Lu ne kot ak lépp, waaye dara du egsi. Kan mooy fekk caga di ko liggéey? Man ku ma liggéey duma jàpp. Mamadou, maa ngi lay nuyu, sama waa ji Mamadou, wie geht es dir? Ich hoffe alles gut bei dir. Moo ma jaaxal di man damaa xamante ne liggéeyaate xaw ma lan mooy ndeyu liggéeyaate. Fekk ku toog nii.
Waaw waaw, Mamadou. Suñu taaw
Mamadou sama waa ji. Ma ne ko waaw waaw, ma ne ko ci borom Autriche, sama xarit bi, borom Suisse. Del yor njàpp. Ah, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Yàlla bëri na sutura. En tout cas daal man sama xol rafet na te yéenoo ma kenn lu bon. Donc ndax TikTok mu ngi waye di, ndax TikTok bi mu ngi waye di. Ah bon, wa billaay yow Queen Jaja sama waa ji. Non lii kenn mu waaye kii du séeri Dora Gueye. Félicitation ci seexi Rox ele. Ah, moo ma jaaxal di man, xanaa xamoo man xaw ma stress. Waa kii nii, borom numéro bi kan la? Penda Sawra bu pëli, namm naa la. Man xoolal, man problème mu kii laa am.
Ci loo ne?
Ah, namm naa la de Penda Saw. Waa Penda, ci loo ne?
Penda Sow, man de gisuma benn commentaire.
Yaa nga taay.
Ça va.
Yaa ngi yore njàpp. Ah, may yore njàpp. Waa yow Penda Saw, tubaarikàlla, intellectuel au niveau bi, persona grade bu mag bi, sama waa ji. Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi nii.
Laaj yow sang bi fu mu toll nag ci Saint-Valentin bi?
Ankay, cadeau bi ñëw na.
Ah, ñëw.
Cadeau bi ñëw na ci suba.
Am naa cadeau daal, en tout cas jox nañ ma cadeau daal ci TikTok bi.
Ñëw na, Surprise la rek. Waa TikTok bi.
Ma leen ni mbalak rek, yéen laa yëngal.
Merci. Ay Roro, dara neexul live seen live ba keroog non dama ree bañ a
Julaa nag Julaa di démb, non julaa tey ci suba. Julaa nitu dara. Julaa tey daa ñëw ne ko damay maye roxu.
Julaa de da leen doon ëffal.
Kii daa di koy poser question, mu ne ko jox naa ko xol bi xëtër bi daa te des fois kat nag mu menacé ma nag ci WhatsApp bi, ma ne ko ah, Yàlla baax na nag lii tamit.
Yow live boobu moom mënatoo ko, daa neex, dama ree bay bëgg a dee.
Waa léegi te ba pare yéen nag seetlu ngeen de léegi sang bi day ree rek, wala yéen seetlu woo leen léegi de léegi daa neex. Moom da doon ñàngal rek, waaye léegi dama waaw léegi day ree ba kekk.
Sang bi Formidable.
Wala yéen gisoo leen loolu? Waaw, moom daal mu ngi ree rek, xaw ma nag lu tax muy ree, waaye ree ji daal moom léegi daal day ree. Waaye yéen téléphone réer. Ah, sang bi léegi lu ñor mu ree, lu ñorul mu ree day. Ah, yow kon seetlu nga loolu kon Aysatu. Ah, Yàlla baax na, loolu war ngeen koo lijjanti nag. Bëri bëri na jàmm jàmm ji. Ah, lii kay ëpp na léegi kay day ree kay moom ba kekku nag. Queen Jaja lii kenn mësu koo gis.
Day dund lu formidable Roro.
Rox, gis nga historique bu sang bi? Dafa def historique, gisuma ko. Lan la def historique? Lan la def? Caat yow du leen nga mën cey sama caat mi. Avec une femme heureuse doit être heureuse. Titi way na ko lu noir re. Ndeysaan Titi da laa gis, ndeysaan mu yónnee ma abonné, waykat bu mag bi Titi. Momo Raffaello Bàyyi naa jooyi tamit Rox. Li si metti mooy Rox yaa ngi koy na te moom ci dëggam la.
War leen da kay nax.
Jaaxal bi. Ah, te nag kaay ma wax la nag, sang bi nag noonu la ko xale yi nobe de, xale yi dañ koo bëgg de.
Waaye moom.
Rox, li nga def statut nice na. Kan moo def statut? Man? Ah, lan laa def statut? Maa damaa def statut te yëguma ko.